Xool leen, macha Allah, ni ñu taxawee instant ak ni ñu préparé li nga xam ne mooy Bercy Bawol. Macha Allah, gis ngeen table yanj yi tey, yaakaar naa fii rek la am, muy loo xam ne dañ ko pare. Yaakaar naa kan moo fi ñëw? Le centre du peuple, le soir du peuple, le golden boy de la musique sénégalaise. Kan la? Wally Ballago Seck, nga xam ne macha Allah moom moo bëgg réew mi, réew mi bëgg ko, macha Allah. Kon la Wally Ballago Seck, le centre du peuple, saa su ne toujours nag ni la demee. Ginnaaw après bi mu demee Brescia wàcce ko, mu dem fële nga xam ne macha Allah mooy Espagne wàcce ko. Ah, mu am trois dates nag fële nga xam ne mooy New York. Gis nga, yaakaar naa ñëpp macha Allah kontaan. Tey nag ñu ñëwoon Bercy semaine bi passé, Bercy Saloum ak Leila Events. Tey nag waa Ndawal House ak Ndoye Events fii ci Bambey, Bercy Saloum. Doxal topp ma, ma xool gars yi ni ñu organiser affaire yi, macha Allah. Gars yi daa mel ni gis naa ñu toog. Modou Amara ngi noonu, ñëwal. Kii moom kenn du wax Wally Ballago Seck di ko bàyyi, kenn du wax Wally Ballago Seck muy ci waxtaan, mais damay dagg waxtaanam. Mu ngi noonu. Kon kii ngay wax, kii di dégg nga ko, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kii mooy délégué Amar, yaakaar naa kenn du ko présenté ci Sénégal ak àdduna, muy délégué Amar, macha Allah. Mu ngi noonu di waxtaan. Tey nag lépp lu ko ñor mooy victoire am fii ci Bambey tey, macha Allah. Bambey kontaan tey la bëgg, li nga xam ne mooy Bawol yëpp kontaan. Yaakaar naa tey délégué Amar loolu mooy ay tànkam, loolu la bëgg saa su ne, ba tax tey mu reyante xar tànk tuubee ba andi fi kan? Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Tey Modou Amar, ziar nañ la.
Waaw Idaly, maa ngi lay siyaare, lépp tawfeex.
Tey ñu fekk la fii ci Bercy Bawol.
Waaw.
Fii ci Bambey, gis nañ macha Allah contrat ba léegi, macha Allah, toogoo lépp bëgg ndam. Tey lan ngay sentir tey bi ñu egsee ci bés bi tey?
Waaw, mbégte rek, sant Yàlla ak sëriñ bi. Am nañ contentement bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Jeunesse Bawol yi tamit gis nga leen, ñi ngi waajal ñoom ñëpp. Donc Faramareen gis nga waale moom mën na bés. Donc gis nga staffu Faramareen, staff Ndoye Events ak Ndawal House, ñi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Gaa yëpp ngi ci liggéey bi. Donc dañuy xaar waxtu wi jot rek ñu commencé toroxal seytaan daal, waaw.
Gis nañ ne macha Allah ñëw nañ ci fii xam ne mooy Bercy bi mu amee, mais gis nañ macha Allah organisation aw na yoon. Tey gis nañ table yi, macha Allah, boo duggee da ngay kontaan. Organisation bi yaakaar naa yombul, mais gis nañ ne macha Allah ku mel ni yow reyante nga ba tey, macha Allah, lépp yemb na tey. Tey yomboon na pour ngeen taxawal lii wala?
Waaw, non, yo xam nga Waly yombul. Waly déplacé ko yombul. Waly du xaalis sax taxul mu déplacé wu. Waly cër lay déplacé wu, cër. Waaw, cër bi nga koy jox ci la lay respecté, naw la ba déplacé am. Waaye du xaalis, ndax bu dee xaalis am na ko. Lii xam nga wax naa leen ko, bu doon waale mën na ko defal boppam. Am na moyens yi. Waaye dani moom sama jëmm dama ko indi pour gars yi business yi. Koo xam ne am na lu mu mën di am, ñëwut organiser ma, tëgg ma pour am ci man dara. Waly genre artiste boobu la, mais du artiste bi nga xam ne day jël léppam yamale ko ci boppam. Waaw, xam nga li mën na ko, am na moyen, moo am na matériel yi sax. Donc bu ko neexoon def ko, bu ko neexoon xool fu mu musul dem mu dem fa. Su boobaa da ci am lam ci am, dem toog jàpp ñàmburam, fay waa staffam, fay waa Faramareen. Mais deful loolu, daf ni dama teg sama jëmm pour gars yi business yi. Donc ñoo ngi ko ciy félicité. Képp koo xam ne promoteur nga te bëgg a tëgg Waly, xam nga fi ngay jaar ba mën koo tëgg, waaye ci kaw respect bi ak cër bi nga koy jox ba mën koo am, waaw.
Pour mën ko am.
Waaw.
Macha Allah, ñu gis ne li may wax toujours rek, Bambey lii mosu fee am. Sànq bi ñu ñëw, xale yëpp a ngi kontaan naan ay waay Bambey am na bés waay. Tey mu mel ni kon am ngeen ndam tey.
Lii nag c'est la première fois mu am Bambey.
Loolu la xale yi wax léegi.
Bawol, Bawol sax.
Bawol, waaw.
Waaw, Bawol. C'est la première fois tey, actualité Bawol la, actualité Bambey la. Tey yóbbu na turu Bambey fu sori. Ah, lii yóbbu na turu Bambey fu sori. Donc mbégte la ak contentement. Donc waa Bambey am nañ ndam. Même bu amul nit sax, bu Waly ñëw sax, lii rek dafa neex, dafa rafet, feet la. Lii rek feet la. Donc lu mel ni musul am Bambey am na fi tey. Donc mbégte la ak contentement daal, waaw.
Kontaan nañ daal.
Jërëjëf Idaly, Idaly mu Waly.
Waaw, mu ngi noonu, macha Allah. Gis nga délégué Amar nga xam ne mooy Modou Amar di frère de Wally Ballago Seck. Tey Ndawal House ak Ndoye Events, macha Allah, organisé lu toll nii fii ci Bawol, yaakaar naa yombul, waaye nag ñu defe ko fan la fii nga xam ne mooy tey Bambey. Yaakaar naa tey li ñu naan Dakar ne dort pas, mais non, tey Bambey na dort pas, tey du yomb yaakaar naa. Ba léegi rek macha Allah ñu doxantu, papa ngi noonu, papa Wally ki nga xam ne tey ndeysaan saa su ne borom, ah, mu ngi nii, jëlal ma ndaanaan bi, mu ngi nii, jëlal ma ndaanaan bi. Papa, ziar nañ la.
Maa ngi leen delloo ziar.
Ana waa Fouta?
Fouta ña nga fa.
Fouta ñu nga fa.
Mais tey man maa jiitu si gars yi.
Yaa jiitu si gars yi.
Waaw, gis nga maa jiitu si gars yi.
Macha Allah, ñu fekk la fii tey ci Bawol. Yaakaar naa événement lii musul am Bawol, waaye ñu andi ko fii nga xam ne mooy Bambey. Musu leen ñëw Bawol. Tey ngeen Bawol am gan. Kan la? Wally Ballago Seck, seen frère, seen lépp. Nan nga bi nga dugg see gis waa Bawol ak niñ génne, lan nga sentir?
Premièrement bi ma egsee, man je suis impressionné parce que organisation bi, installation bi, macha Allah, jéggi na doyo quoi. Parce que tamit Ñun lii moo ñuy jox cawarte pour ñu gën a mën a donner le meilleur de nous-mêmes. Mooy ñëw fekk affaire yi yanj, nga xam ne dañuy sas, ñun rek ñoo ci des. Bambey moom nag, li ma leen xamal mooy ah, lekk ngeen avance boo xam ne de, wallaay di ngeen ko dooleete de, ndax yow xam nga ñu, xam nga ni ñu buñ xësee ba ci kaw seen bi, non, dañ jihaat lañ koy jàppee ngir bégal soppe yi. Donc xaar leen du meilleur, surtout ci Wally Ballago Seck, parce que pare na à 2000 %. Te ñun Ramdan bu paree 2000 %, ñu dañuy pare 8000 %. Donc on est prêt à donner le paquet rien que pour nos fans. Te waa Bambey, xam nga ni dañoo xiif, waaye ñoo leen gën a xiif. Bu ragal lool, yow su ma la joxee lu ma waxee loolu war nga ko gëm. Bu ragal, jeex na ci kanam.
Dégg nga li mu wax, papa? Nee na ñoom waa Ramdan par nañ 2000 %. Non, Wally par na 2000 %, ñoom par nañ 8000 %. Boo ko boolee mu ñaata? 10 000 %. Wally Ballago Seck te du yom. Papa, yaa dégg. Aca, mu ngi noonu, macha Allah. Bu ñu jox ba léegi rek, yaakaar naa doxantu gis naa suñu benn grand. Grand, ziar nañ la, mu bokk ci organisation bi. Grand, ñu ngi lay ziar.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Xoolal caméra bi.
Di sant Yàlla, di leen wax ne vous êtes les meilleurs, parce que tey Bambey namoon nañu lii, Bambey yàkkamti woon nañu lii. Vraiment, man tamit, en tant que communicateur traditionnel, ma àndoon na gars yi doon def crieur public bi, ñu dem ci yenn autorités yi. Mais fa tubaarakàllaa, macha Allah, yéen dañ leen di ñaanal ngeen dem ca kaw ca kanam. Mais léegi dafa am loo wax, da nga ne Dakar na door pas, nga ne tey Bambey na door pas. Loolu sax dafa tuuti, parce que gars yi man dañuy faral di wax ne bébé Wally yee. Man tey ma génne raami Wally yee. Xam nga tey jii nii di nga gis tey ay xale yoo xamante ni dinañ raam tey ñëw ci bët bi, parce que comme yéen a ngi fi, dana neex te dana rëppëpëj. Nañ teg foofu suñu baaraam, ñu dem te ñëwaat.
Dégg nga Pape li wax, macha Allah, nee tey dama wax bébé Wally, mais nee na bébé Wally yee nan raam def lu ne. Ba léegi dañuy dox xoolal xool keneen si sa sama système, macha Allah. Wiiril, ñëwal topp ma. Grand, ziar nañ, yaa ngi audio, mais di nga dagg audio bi. Grand, ziar nañ la.
Ziar nañ bu baax.
Naka yi tey?
Sant bu baax.
Bi nan la?
Modou Ndiaye.
Modou, ñu fekk la ci organisation Bercy Bawol fii ci Bambey. Nan nga ko sentir ak lan nga gis tey?
Mu nekk honneur ak une grande première et nekk aussi une fierté et aussi des félicitations ci ñi nga xamante ni ñoo ko organisé. Ñun suñuy naataangoo ngeen, donc c'est un plaisir aussi de vous accueillir. Waaw, donc vraiment, parce que xam naa ne peut-être ça c'est la première fois ngeen ñëw Bambey, donc ñu leen di dalal bu baax, di leen wax ne vraiment soyez les bienvenus, waaw.
Tey Wally Ballago Seck Bawol fii ci Bambey, nan nga ko sentir?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, une grande première, une satisfaction boo xamante ni vraiment dañuy sant bu baax, parce que nag sac la culturellement, agenda culturel Wally mu boole ci Bambey, donc sac la ci ñun. Waaw, ñu ngi sant bu baax aussi, di ko remercier et que ñu ñaan Yàlla aussi mu nekk perpétuel, chaque année muy am. Waaw, merci merci.
Merci beaucoup. Dégg nga li mu wax saa su nekk, c'est le centre du peuple.
Dakar aussi ñu ngi leen di ñaanal aussi vraiment ñu jëm ca kanam. Waaw, ku nekk nag ci site yi nga xamante ni.